Tey la àllarba 17 ci weeru juin atum 2026. Yëglekaay li ñu xëyee, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, maa ngi lay nuyu, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant naa bu baax a baax.
Mbaa yaram bi nagamul rek?
Alhamdulilah, tuuti tuuti, mais sant Yàlla quand même. Sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi lay fay, nuyu Chérif Rokhaya, nuyu Malick Thiandoum, nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp jamono yi.
Merci beaucoup Cheikh. Yëglekaay yi ñu tàmbali ko ak journal L'Observateur.
Aywa, ñu door ko ak L'Observateur. L'Observateur dikkaat na ci match wi nga xam ne nag moom moo amoon démb suñu diggante ak réew bu France. Daanaka itam rëccu daal na ci dab Krépin Diatta ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Kalidou Koulibaly. Seen nataal la ñu rek daal di jël def ko ci xët bu njëkk bu yéenekaay wi. Pape Fall, ancien international, nekk itam entraîneur bu football, moom nag waxaat na ci li nga xam ne nag moom moo di plan physique bi ak itam l'équipe était complètement à la rue en seconde période, maanaam ci ñaareelu pàcc wi équipe bi taxawaay wi nga xam ne nag daal nañ koy am. Pape Bouna Thiaw di coach des Lions, moom itam waxaat na lu soxal wàllug mbir mi na mu demee. Kalidou Koulibaly, capitaine à la dérive la rek daal di pele nu mel. Ibrahima Mbaye rejoint Pelé. Loolee bokk na itam ci loo xamante ni daal nañ koy jukki. Moom Ibrahima Mbaye moom moo rek daal di marqué mbala boog dugal benn but wi nga xam ne nag Sénégal daal dina koy am digganteem ak France. Ñu dellu ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, waxtaanee jéye ji nga xam ne moom moo fa am diwaan bu Pikine, foofee ca Ndar Géej. Jàppal ne itam lim doomi aadama yi nga xam ne nag ñoom ñoo ca ñàkk seen bakken jamono yi nag jóge na ñeent daal di jëm juróom ngir ñoo xamante ni nag bâtiment boobee màbb ci li nga xam ne moom moo di seen kaw. Maître Moussa Bocar Thiam, ancien ministre, nee na nag dafa sax daal di jaaxle ginnaaw itam bi mu jotee xibaar bi ne benn mandat d'arrêt international dañu ko lagg ci ak ndoddam. Page 5 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur dikkaat na ci brigade de recherche bu Kër Massar, lenn ci loo xamante ni ñeel na arrestation bu ki nga xam ne moom moo di Jojo, actrice wile doon joué ci série Babel, nga xam ne dañ koo jàpp rek ci mbirum cocaïne ak yeneen yu ne xeetoo. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatu ak anam ba nga xam ne noonu la ñu ko jàppee ca diwaan bu Mbaaw ak lu ko wër. Lu ñeel itam entretien boo xamante ni suñu ay nattaango yu L'Observateur séq nañu ko ak Babacar Gaye, xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom. Nee na nag dette bi nga xam ne dañ ne dette cachée la, loolee nag faux débat la, maanaam ab débat woo xamante ni tegul fenn, waxtaan boo xamante ni daanaka mënoon naa ñàkk. Loolee itam mënees nañu ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay muy Enquête.
Enquête di kat ci Coupe du monde 2026, réew bu France ak itam réew bu Sénégal, 3 bal ci 1 la boobu le match daal di tëree. Lu soxal gaynde yi nag, jàppal ne dañoo tarxiis ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak sóobu ci mondial 2026, ginnaaw itam bi ñu rek daal di dooree. Lu soxal itam saisie record foofee ca diwaan bu Koumpentoum, jàppal ne douane sénégalaise daal di teg loxo ñenn ñoo xamante ni itam ñu ngi doon jéem a rawale sinébar lu jege daanaka benn tonne woo xamante ni nag moom la ñu jàppee ci Samba bo yile. Loolee mi ngi ci page 2 bu li nga xam ne moom moo di Enquête. Ginnaaw Enquête, beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci beneen muy Le Quotidien.
Mondial 2026, xam nga ne gaynde Sénégal yi ni ki démb dañ leen rek daal di dóor 3 bal ci 1. Mu mel ni nag Coupe du monde bi ak itam anam wa nga xam ne nag noonee la ñu tertoo suñu match wu njëkk, li nga xam ne itam daal nañ ko ci am. Bëri na itam ci ñoo xamante ni ci joueurs yi daal nañ ci yëkkati ay kaddu, doore ko ci sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal Edouard Mendy ak itam ki nga xam ne moom moo di Pape Gueye wi nga xam ne itam nee na lu bëri ci loo xamante ni waroon nañu ko rek daal di joyanti. Ibrahima Mbaye exact au rendez-vous, maanaam lañ ko doon doyee ci terrain bi daanaka mat na ko, ndax bi mu duggee la rek daal di dugal li nga xam ne nag moom moo di benn bal. Ñu dem xool beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Dikkaat ba tey ci Coupe du monde atum 2026, Sénégal France, mu mel ni nag défaite bile bëri na itam ci loo xamante ni nag am na ci jëm ci ay rëccu bu baax a baax. Càmbar nañu li nga xam ne nag moom moo di match wu ni mel ci ñaar ci ay ponk yoo xamante ni suñu ay naataango yu Le Soleil national daal nañ ci dikkaat bu baax a baax. Ñu dem xool beneen yéenekaay.
Cheikh, ñu jàll ci Libération.
Dikkaat ci match Sénégal wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ci suñu diggante ak réew bu France. Ni ki démb nag daanaka dañoo rëpp.
Ndax itam France daal nañuy dóor 3 bal ci 1. Lu soxal itam mandat d'arrêt international biñ ne nag dañ koo lagg ci ndoddal ki nga xam ne moom moo di maître Moussa Bocar Thiam. Ci la ñu dikkaat, moom Moussa Bocar Thiam daal na yëkkati ay kaddu ci wàllu wi instruction donc du parquet. Abdoul Aziz Diop moom nag jàppal ne way takk der yi daal dinañ koy diir, nataalam la ñu rek daal di fësal. Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bi. Bâtiment bi nga xam ne nag moom moo màbb ca quartier wu ñu naan Pikine ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, Makhtar Cissé ma ngay sàkku ñu daal di xoolaat bu baax a baax anam wi nga xam ne noonee la ñuy tabaxee. Lu soxal bilan bi nga xam ne daal dinay jóge ñeent daal di jëm ci juróomi aadama yi nga xam ne nag ñoom ñoo jot a ñàkk seen bakken ci loolee, yàlla na fa yem. Mu mel nag jëriñ yi nga xam ne moom lañ dénk wàllu biir réew demoon na foofee ngir rek daal di masaw askan wi, waaye itam daal di jël ay dogal yi war ci wàllu woowee. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ginnaaw Libération, Cheikh, ñu jàll ci Tribune.
Dikkaat bu baax a baax ci Coupe du monde atum 2026. Mu mel ni nag coaching décevant la rek daal di wax Pape Thiaw, anam wi nga xam ne noonu la amalee bile match, remplaçant yi nga xam ne yéex na ko def, ñaareelu pàcc wi nga xam ne itam si la ñu rek daal di encaissé ñetti bal. Loolu lépp daal nañ ci dikkaat bu baax a baax. Moom itam xam nga ne njiit bu réew bu Sénégal moom moo ko rek daal di tabb. Abdoul Majib Guèye daal dinay jël commande yi ci li nga xam ne nag moom moo di Cour des comptes. Nataalam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay. Mu mel ni itam Azoura Fall daal nañ koy daan benn weeri kaso ak itam 6 mois yu sursis, ba noppi itam daal di koy rek daal di amende. Lu ni mel mi ngi ci yéenekaay bi. Babacar Ndaw moom itam moom mooy maire bu Yëmbal Nord, moom itam waxtaane na lu soxal wàllu politique, anam wi nga xam ne noonu lañ ci war a sooboo, doxalin wi nga xam ne itam moom lañ ci war a am. Loolu lépp mi ngi ñu koy nettali ci page 5 bu li nga xam ne moom moo di Tribune. Ñu dem yër beneen. Dikkaat bu baax a baax suñu diggante ak réew bu France, 3 bal ci 1. Mu mel ni itam première mi-temps bi gaynde yi taxawaay bi nga xam ne amoon nañu ko, wàllu efficacité yu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di attaquant yi en question. Ñaareelu pàcc bi itam anam yi nga xam ne noonu la ñu joué, Ibrahima Mbaye ci ñaareelu pàcc bi xam nga ne ci la dugal bal bi, plus jeune buteur africain. Lu ni mel mi ngi ci page 12 bi nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien. Ginnaaw Walf Quotidien, ñu dem xool beneen yéenekaay.
Page bu njëkk bu journal Les Échos.
Moom itam dikkaat na bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di saisine bu Conseil constitutionnel jëm ci li nga xam ne moom moo di mandat wu député bu ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko. Xam nga ne itam delloom ci Assemblée nationale, coow li nga xam ne moom la jur, ñenn ci ay député yoo xamante ni ñu ngi féete ci kujje gi dem saisir assemblée cour wala boog dem saisir ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Conseil constitutionnel. Bu ko defee itam ñu daal di càmbar bu baax a baax dikkaatam foofee, ba sax nag mu nekk li nga xam ne moom moo di président bu Assemblée nationale. Sonko prêt à se soumettre à la décision des sept sages. Loolee kàddu la yoo xamante ni daal dañ koy yëkkati, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 8 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Wàllu actualité itam bokk na ci loo xamante ni daal dina koy waxtaanee ci ñeent ci ay ponk yoo xamante ni nag daal dina koy yëkkati moom njiital Pastef. Daañ ci dikkaat ñaareelu pàcc wi gën koo faram-fàccee. Lourde défaite, 1 bal ci 3 suñu diggante ak réew bu France. Mu mel ni itam gaynde Sénégal yi ni ki démb taxawaay wi nga xam ne daal nañ koy am ci bile match, soxna naata.
Les Échos, Cheikh, ñu jàll ci L'As Quotidien.
Dikkaat bu baax a baax ci match wi nga xam ne nag daal nañ ciy jëlee li nga xam ne moom moo di défaite boo xamante ni di gérer ko dina doon lu jafe, ndax itam bal yi nga xam ne français yi daal nañ koy dugal daanaka dafa bari, ndax ñetti bal ci ñaareelu pàcc wi. Mbappé itam li nga xam ne daal na koy wane ci taxawaay, loolu lépp dikkaat na ci bu baax a baax, soxna naata. Ñu dem xool beneen yéeni kaay.
Ñu xool, Cheikh, beneen muy Vox Populi.
Vox Populi dikkaat bu baax a baax ci ñaari sélectionneur yi le, Didier Deschamps ak itam ki nga xam ne moom moo di Pape Bouna. Ku ci nekk itam daal di nga yëkkati ay kaddu càmbar li nga xam ne moom moo di match bi ni mu tëree ni ki démb. Jàppal ni itam ku bëggoon football, nekk itam légende ci li nga xam ne nag moom moo di champion de lutte Amadou Kati Diop daal dinay ñàkk bakkanam ni ki démb, ginnaaw itam malaise boo xamante ni nag daal dina koy am. Ñu koy jàll ak lu làmb ak itam njabootuk boppam. Yàlla na ko suñu borom daal di amal jéggal ak yërmande ci moom. Loola itam mënees nañu ko liir ci li nga xam ne nag moom moo di Vox Populi. Vox Populi di kat bu baax a baax ci bilan bi nga xam ne nag.
nag daal dinay gën a yokk niki démb. Mu mel ni limu doomi aadama yi nga xam ne nag ñoom ñoo ñàkk seen bakken diwaan bu Ndar Géej ci bâtiment deux étages bi nga xam ne daal dinay màbb foofee. Jamono yi nag ñu ngi wàññi lu toll ci juróom ci ay doomi aadama yoo xamante ni ñibbi nañu ca Barzak, soxna Naata.
Ba tey yëglekaay yi, ñu xool Source A, Cheikh.
Dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di CFEE atum 2026. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di candidat yi daañu sëgg ci li nga xam ne nag moom moo di épreuve yi, lu toll ci 306 000 candidats yoo xamante ni nag ñoo ngay wër seen ak lijaasa bu njëkk. Jàppal na ci ñoom ñoo ñee 56,64 ci ay soxna. Ñoom nag ñu ngi leen tas ci 2081 centres, ci 16 518 élèves yoo xamante ni ci franco arabe la ñu nekk, soit 5,38 % de l'effectif. Loolee itam benn ponk la woo xamante ni dikkaat na ci bu baax a baax. 2081 chefs de centre, plus de 24 520 surveillants yoo xamante ni daal nañ leen di tas et environ 10 405 secrétaires mobilisés ngir rek ñu daal di assurer li nga xam ne moom moo di wàllu sécurité jëm ci organisation bu les examen. Lu ni mel mënees nañu ko rek daal di lire ci li nga xam ne moom moo di Source A. Ñu dem yër beneen yéenekaay.
Cheikh, ñu jàll ci beneen muy Le Témoin.
Dikkaat bu baax a baax ci match bi woon démb diggante réew bu Sénégal ak itam France, 45 minutes de rêve, 45 minutes de cauchemar. Mu mel ni nag loolee la rek daal di xëy fësal ci page 4 jàpp 5 bu li nga xam ne nag moom moo di Témoin. Mouhamadou Makhtar Cissé ca diwaan bu Ndar Géej ngir masaw bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakken ci jéye ja nga xam ne moom moo fa rek daal di am, jaal itam seen ak njaboot, Soronata.
Ayca Cheikh, ñu dem xooli ji Sud Quotidien.
Dikkaat na ci Coupe du monde atum 2026, français yi ni ki démb taxawaay wi nga xam ne daal nañ koy am ci sénégalais yi, sëpp yi nga xam ne daal nañ koy sëpp ci ñaareelu pàcc wi. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wi. Dossier ASER à Power, 37 milliards yi nga xam ne nee nañu nag faaw mu rek daal di leer et tant de questions yoo xamante ni nag daal nañ koy samp ci wàll wi, ndax itam laaj ci bari na. Xam nga ne ki nga xam ne nag moom moo di Thierno Alassane Sall demoon na ca section de recherche ngir daal di leen jébbal yenn ci ay documents yoo xamante ni nag bàyyeekoo na ci justice espagnole bi. Bu ko defee itam lépp lu soxal càmbar googe gën a mën a bar. Soxnaata, Sud Quotidien moom moo dikkaat ci lu ni mel. Ñu dem xool beneen yéenekaay.
Moom la ñuy jeexale.
Foofee lañ koy jeexalee. Wax nga ko, mondial 2026, France Sénégal, 3 bal ci 1 la rek daal di mujj. Mu mel ni nag gayndey Sénégal yi daanaka nag ci ñaareelu pàcc wi lañu ñàkk lu bëri, ndax itam ci ñaareelu pàcc wi lañ leen rek daal di sëpp, def ci ñoom lu mat sëkk, ndax itam taxawaay wi nga xam ne français yi am nañu ko. Mu mel ni nag Ibrahima Mbaye wi nga xam ne daal dinay dugal but bi démb, Ibrahima Mbaye le 13e et le plus jeune. Mu mel ni nag page 6 moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Didier Deschamps itam ay kàddoom mënees nañu koo lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 7. Leneen lu ñu mën a lire ci page 7 bokk na ci kàddu yi nga xam ne nag Pape Bouna daal dina koy yëkkati ci li nga xam ne nag moom moo di yéen kaay wile di ay kàddu: le mondial, c'est le haut niveau, maanaam haut niveau la. Lu ni mel beneen ab xar kanam boo xamante ni rek daal dinañ ko ci gis et il faut être clinique. Loolee ay kàddu la yoo xamante ni daal dina ko yëkkati moom Pape Bouna. Pàcc mu njëkk wi ñu doon baaxee mbokk téléspectateur yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Soxna Naata, ñu taxaw ci ban yéenekaay?
Record, Cheikh, jarul ñuy sori. Merci beaucoup, Alaaji Malick.